Jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yoneen bi, yaa jëkk fab sa mbir ci seen askan jébbal Sëriñ Tuuba, nuru wula kenn. Gëm Yàlla, gëm yoneen bi, gëm sëriñ bi, moo tax gëm dogal bi attan yan ba gëmu ndogal teew ndigal fug raas. Nii la sëriñ bi de baraw farañse seen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal te tawatoo ne
kalaame woo TV. Ma nekkaat ànd ak yéen ba léegi ci mbégte mi, àndaat ak yéen ci bisub Seexul Xaddim bi. Bu ñu xëyee ba léegi gis ngeen murid Seexul Xaddim, waaye tey nag damaa taxaw ki war a wax. Kan ma war a wax mooy Cheikh Anta, ki waral mbaboor mi, ki mu dippe Cheikh Anta. Maam Cheikh, tey bi nga dikkee ci bisub turandoo bi, bis bi nga xam ne bi Seexul Xaddim de tukkee, ku nekk yaakaar ni fa lay dem, maam Cheikh Anta rek la woo mu gàttadu ko. Fii rek la ñëw, maam Cheikh Anta rey gàtt yeeg giléem ya, indi mbégte tey. Mbégte moom tey bu ñu ko dundaatee tey, fan la la Seexul Xaddim yeggal?
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wàll yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikhina Ahmad al Khadim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, di sant Serigne Touba, ndax bis bi moo waral lépp. Ndax Serigne Touba boo ko def, maanaam amoon na nu mu demoon ak Cheikh Anta ba koo gis maanaam ñu ko bëgg a mere. Moo tax mu ne bu leen ma xool ci Cheikh Anta, ku ma xool ci Cheikh Anta da nga ma mere, ndax da koo defaloon lépp loo xam ne maam tawféexi àdduna rek maam Serigne Touba defaloon na ko maam Cheikh Anta. Ndax ba mu jógee ci liggéey bi, xalaatul fenn, xalaatul kenn, maam Cheikh Anta la woo, mu nekk jox ko dëkk bi, jox ko téeméeri donga. Kon nag tey bu Yàlla defee ne ñuy ñëw ci màggal gi, dañuy sant bu baax a baax, te xam ne maam Cheikh Anta Mbacké maanaam dafa doon koo xam ne li ko may nii nag mooy ak nangu. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi topp sa ginnaaw mag wala ku mën a doon, ba nangoo rek lu ne mën nga ko am. Ndax su maam Cheikh Anta tey li mu am, nangoo ko waral lii. Mën nañu doon yaakaar na tey du mel nii. Waaw, kon nag ñun santaan nañ ko, ndax ñun suñu waajuru góor moom la ñu tuppee ñu maam Cheikh Anta borom gaawaan. Ñun suñu yaakaar maam Cheikh Anta borom gaawaan la, ci moom leen tàmbalee, ci moom la yemale. Màggal gi nag ku ko xool xam ne ak yokkute dong la. Waaw, chaque année mu gën a yokk. Loolu nag liggéey borom Tuubaa la, liggéeyal maam Cheikh Anta la. Ñu ngi seen koy sant bu baax, di ñaanal seen Serigne Cheikh Anta mi nga xam ne moo fi toogal suñu Modou Rokhaya, mu yàgg fi loolu te wér ci barke Serigne Touba.
Sëñ Cheikh, tey bi nga dikkee ci màggal, gis ndaw yi, ndaw ñi ni ñu wane seen cofeel ci Cheikhul Khadim, waaye ni ñu wane waat seen cofeel ci maam Cheikh Anta, yéen dénk nga leen di dénk?
Waaw, maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa rek, ndax ndaw ñi dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa. Ndax maanaam tey boo xoolee màggal gi ni mu demee nii, boo dee xool ay tuut tànk, mag ñi ñëpp dañoo dagg seen te ñëw. Loolu lépp nag lenn lu dul li liggéey Serigne Touba ak bëgg Serigne Touba. Ndax maam Serigne Touba lépp lu mu laal mu barkeel. Moo tax fu woote rek, fu mu mën a nekk, dañuy sumeeku, bu aajee dox sax danañ ko def ngir wuyu ji woote boobu, ndax ngërëm la ak njariñ. Ndax maam Cheikh Anta nag suñu borom defal na ko loo xam ne nii bu ko xooloon xam ne maanaam bànneex moom bu dee bànneex rek, suñu borom defal na ko. Waaw, ndax amoon na xéewal, teraanga fi ci moom la fekk baax. Waaw, ndax boo gisee mbooloo mii nga gis ni tey, du lenn lu dul liggéeyal borom Tuubaa, waaye du lenn lu dul nangu maam Cheikh Anta borom gaawaan. Moo tax gars yi duñ sonn, duñ tàyyi, duñ toqi ci lenn lu dul liggéeyal maam Cheikh Anta, rawatina ñi nga xam ne ñoo ay taalibeem. Waaw, maam Cheikh Anta képp ku ne ci yoon wi rek bàyyi nga ko xel ak ku mën a doon, ndax liggéeyal na borom Tuubaa ba tey képp koo xam ne mag nga wala rakk, da nga gën a mën a fonkaat say waajur, gën a fonkaat sa mag. Ndax maanaam Cheikh Anta wane na ko, wane na maanaam topp sa mag. Ndax yaakaar naa ne soxna Anta Ndiaye ba mu ñëwee ca néeg ba fekk waajuru maam, waajur borom Tuubaa bi dénkaane. Waaw, lam ko wax mooy soxna Anta Ndiaye dana ko kat Cheikh Anta demal sama gee, bu la ci kenn jiitu, bu la ci kenn jiitu, demal, demal, demal nga jébbalu ko moom. Comprendre nga? Waaw, yaakaar naa ne tey maam Cheikh Anta bu nanguutoon wala mu naan ko rakkalaak yu mel noonu dana doy waar, waaye dafa nangu, teel a nangu dem jébbalu ci magam ja maam Serigne Touba. Tey moo ko waral lii yëpp. Moo tax mbooloo mi ñu bañ ko, ñu nangu ko, danañ wuy si. Waaw, danañ wuy si, ndax maanaam liggéey mu nangu la. Waaw, liggéey mu nangu la. Maam Cheikh Anta da koo liggéey ba mu nangu. Kon di ko ñaanal suñu borom yokk leeram, te képp koo xam ne ñëw nga ci bis bi, lañ fiy sàkk muy tawat, muy lu mën di doon rek, suñu borom saafaral la ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla na ko teewee ay déwén déwén ci barke Cheikh Anta borom gaawaan.
Jaajëf Cheikh, xol sedd na, xol bëgg naa, waaye bëggati naa, gënati na ma bëgg. Jóge naa Cheikh Fa daanu Cheikh Anta, kon saa yoon neex na. Kon jaajëf, jaajëf. Waaw. Ma defal la.